Mi ngi noonu Cheikh Amadou Yoro Ndaw, ñoom dañuy organiser lu doy waar ci njiital Cheikh Abdourahmane Ndaw. Cheikh Abdourahmane nag di cheikh ci kër Cheikh al Islam, waaye di jàmbaar ci tarixa bi. Cheikh Abdourahmane di général ci tarixa Cheikh. Serigne Hédi Touré moo waxoon ni gox boo dem di fa fekk ndongol Cheikh bu mat sëkk sëriñu gaañi ñi na teg ñoom. Cheikh Abdourahmane nag yàlla boole ko ca ñooña. Ñuy waajal laylatul al katmiya wal xatmiya. Al xatmiya wal katmiya, nga xam ni xatmiya moo jiitu, katmiya door a ñëw, te mooy bisu Cheikhu Tidiane, te mooy cheikhu tariqati wa ustaadul xaqiqa zu manaqibi zahirati wal karamati al bahira, cheikh mi nga xam ne mooy Di alamul ashhar, shariful afif, zu xadril munif, taajul aarifina, xaatimul awliya bi ijmaa, cheikh mi nga xam ne mooy mumiidu kulli awliya rahman abul abbas, Sayid Ahmad bun Sayid Mouhamad al mulaqab bi abi Omar ibn Muxtar bun Ahmad bun Mouhamad Salim ibn Abd bun Salim bun Aliyun bun Abdullah bun Abbas bun Abdou Jabbar ibn Idris Akbar bun Idris Asxar bun Ishaqa bun Zeydul Abidina bun Ahmad al mulaqab bi nafsi zakiyati ibnu Abdullahi al Kamil bun Asanu Musana bun Asanu Sibti Aliyun bun Abi Talib bun Sayyidatuna Fatimatu Zahrai radiyallahu anha bintu sayyidil wujudi wa qiblatu suhudi Sayyidina Muhammad sallallahu nga xam ni càllaleeg seex dëngul dëngul Ba àddunaan kooku nag la noo màggal guddeem, moo waral teewaayu Ndaw.
Moo bàyyi duma ko wax de lii yëpp. Sëñ bi Ndaw, xanaa kontaan Kontaan nga de. Amadou Yoro Ndaw.
Cheikh, ñu ngi leen di am nañu
Macha Allah, waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz Pape Hann, ñu ngi wax alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbi. Yaa ximata cheikh uxduri lana bi hadha almahdari wal taxtifihi bi nadratin taxti lana bi zafar. Wa baat, asalaamaaleykum jamian wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf Ndaw.
Di nuyu ñu bokkal plateau bi, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan, di jiital si nuyoo bi suñu xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yaram, di ñaanal itam ki nga xam ne moom mooy imamul akbar di Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di imam de la grande mosquée de Medina Baye. Di nuyu itam ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mahamadul Amin Ibrahima Niass, di Baba Lamine, di représentant xalifa bi fii si Dakar. Di leen ziyaara, di leen nuyu bu baax, di leen ndokkeel leen ñëpp si weer bu barkeel bi ñu nekk, di weeru safar. Seydi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu am si jagle bu jégg dayo, macha Allah, ndax si weer bi si la gane àdduna si 13 fan ya, waaye si weer bi itam si la jot makkaamam bu kawe boobu nga xam ne moom mooy alkatimiya, di makkaama koo xam ne makkaama gu ñu nëbb la, te Seydi Oustaz Pape Hann juñu ko léegi-léegi. Ñun nag di daayira Nurul Basar si kilifteefu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amin ak Cheikh Abdourahmane Ndaw Al Karim, di ko taxawal ren mu nekk 10e édition bi fële sa HLM si teewaayu Chérif Hamza Tidiane.
Chérif Hamza
ak Tidiane, macha Allah, di sëtu Seydi Ahmed Tidiane, di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye si teewaay itam Cheikh Mouhamadul Munhamina Ibrahima Niass, di doomu Cheikh Ibrahima Niass, waaye di président Ansaarud-Din national, waaye si teewaayu itam Cheikh Abdourahmane Niass, di doomu Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ak waa Medina Baye yu bëri. Ñu si woo mbokku taaliba yëpp nag, di si woo jullit yëpp ñu ñëw teewee si li nga xamante ne moom mooy jotaay bi. Tey la incha Allah rabbi, le 25 octobre incha Allah.
Tey ji la.
Tey jii la, dinañ def HLM 6.
17 heures bu jotee.
Incha Allah dinañ def li nga xam ne mooy xadaratul juma si ñittali Chérif Hamza. Bu ñu paree nag, à partir de 23 heures la ñuy def tant bi, commencé bàkk nag Seydi Ahmed Tidiane si xasida yi nga xam ne moom la ko Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Ibn Abdallah Tidiane tagg. Su boobaa nag ñu jël waxtaan bi jébbal ko ki nga xam ne moom mooy Cheikh Abdourahmane Cheikh Abdou Ndaw Sall, di benn muqaddamu imam Assane Cissé. Moom it macha Allah, ni nga wax sànq ne Cheikh Abdourahmane Ndaw général la si tarixa bi, moom it Cheikh Abdou Ndaw boobu général la si tarixa bi. Ñu war a nag jàngale, wane jàngale Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, waaye tamit wane li nga xam ne moom mooy ay jikkawam ak li nga xam ne moom moo aju si tarixa bi.
Kon tey 17h lay doon ci HLM 6.
Incha Allah 17h la si foofu si HLM 6. Bëggoon nañ tamit incha Allah Pape Oustaz wax tuuti la si wàllu këtmiya bi, expliqué ko pour mbokku taalibe yi xam li nga xamante ne moom la ñuy màggal.
Ñu ngi heure bi daf ñëw tënk.
Mi ngi noonu, waxtu wee jot, mais xam nga Cheikh moom baxru muhammadiyati wa baxru tijaniya, fal muhammadiya manbau nubuwati wa tijaniya manbaul wilayati, lisa saara baxrun baxrayni wal baxrun min baxrin. Waaw, la tàmbali ci rasulullahi, maanaam mboolem yonent yi rek Mooy 123 000 prophètes yi. Ku ci am nubuwa rek, Moustapha la branché. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo branché ñëpp. Waaye wëlu yi Cheikh a leen branché, mooy bahrul muhammadiya wa bahru fal muhammadiya man baxul nubuwati wa tijaniya man baxul wilayati. Noonu nag la mujj nekk ñaari géej, géej yooyu mujj doon benn géej. Xam naa Cheikh Amadou, al xatmiya wal katmiya, nga xam ni la Sëriñ Babacar waxoon ne rit wir daawal azba la tarjal bisa abadan innal manahila tëhbi bil mazayaaw, ak li ko Cheikh al Islam wax moom radiyallahu anhu, nga xam ne Baye dem na sax ci maqaama bi ko yàlla jox ak cofeelam ci Seexu Tijaan yi, dem na sax ba moom Cheikh al Islam ne ku ma sopp rek wala nga gis ma, di nga dugg aljana. Waaw, am na nu mu ko waxee. Wa man yuhibbuni aw faqad yaraani jannatil xuldi bila buxtaani.
fi
Waaw, xam na, waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Liir naa ko ba daj li Cheikh al Islam wax, mooy loolu garaat bu mu am ci Seexu Tijaani, moom Cheikh al Islam dem ba mu ni ku ma sopp sax man bàyyi wala nga bëgg ma, di nga dugg aljana ci lu benn werante. Cheikh nag alxatmiya mooy mottali gi mu mottali wëlu yi, mais alxatmiya lu nëbbu la, mooy Sidna Cheikh kenn xamu ko ku dul Rasulullah ak yàlla. Waaw, nëbbu googu mu nëbbu ak garaat ba ko yàlla jox ba bis ba mu ko koy jox, loolu nag yaakaar naa tey jii ku ñëw fële da nga ca am lu gën a leer. Waaye daañu dalal ñenn borom yi xam-xam yoo xam ne ñoom itam daañu ñëwaat, wala man ma def émission spéciale bu Seexu Tijaani.
Waaw, incha Allah.
Waxtaane alkatmiya. Katmiya faaw nu gën ko waxtaane.
Ñu leeral ko bu baax.
Gën ko leeral.
Dina ko def, oustaz. En tout cas di la jaajëfal bu baax a baax, Amadou Yoro Ndaw bu association religieuse Nouroul Bazar. Bazar, c'est ça. Grande nuit Laylatul Katmiya bi ñu jagleel Maulana Abdoul Abbas Ahmed Tidiane Chérif. Donc tey la ci àjjuma ji ci HLM 6 la ko dalee kon 17h, bu ko kenn kon daal di raté. Di la gërëm bu baax kon sëñ Amadou Yoro Ndaw. 9h nag.